Ay doomu aadama yoo xam ne dañoo bëgg Ousmane Sonko ba buñ koy wax da ngay dañuy bëgg a jooy. Ay mag, ay ndaw, ay jigéen, ay góor, partout dans le monde. Li Pythagore wax nag dafa am importance. Xam nga, tey nit ku bëgg Sénégal, kenn mënul bëgg Sénégal te doo bëgg Ousmane Sonko. Loolu nañ ko leeral. Te kenn mënul bëgg Ousmane Sonko te doo bëgg Sénégal. Donc ñaari affaire yooyu yomb na, dafa yomb connecté. Donc Sénégal moom ak Ousmane Sonko, man dem naa ba tey bu ma dajee ak ay nit ci mbedd mi, man da non seulement dañu yaakaar ne Pastef laa bokk, mais dañ may laaj sax ay question coordination wu Pastef, ay question yoo xam ne Ousmane Sonko ko war a tontu. Parce que tout simplement dama gis nit ku ma gëm. Te comme ni ma leen koy waxee, en tant que samay frère, je défendrai Ousmane Sonko avec ma vie, parce que patrimoine la national. Ousmane Sonko, sénégalais yi dañ ko war a delloo njukkal. Ce qu'il a fait au Sénégal n'a jamais été fait. Loolu il faut doomu aadama yi Pastef sax, bugguma concentré wu sur la personne de Ousmane Sonko, parce que yenn saa yi tamit nañu waxante dëgg, parce que du Ousmane Sonko moo taxawal Pastef seul, mais dafa ànd ak ay doomu aadama yoo xam ne dañu xool modèle bu baax, ñu ànd ci, ñu taxawal. Mais Yàlla dafa def nag, comme ni ma leen ko waxee, ñun ku mel ni man tey, la personne de Ousmane Sonko, ma am chance bu ndaw bu doon benn 5 minute ma waxtaan ak waa jooju. Mais il est extraordinaire, c'est un modèle. Te gis nga loolu mu dugal ci xol nit yu mel ni ay kaan ak man ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moo lay won li nit kooku spécial. Donc mun nañu toog fii tey wax Ousmane Sonko, wax Pastef fii ba déwén, mais dëgg bi mooy caaxaan yooyu nga gis ñuy yëngal Sénégal, bu mu yëngal kenn ci Pastef. Ñoom ñoo la gën a xam ne Pastef kenn mënu koo arrêté. Géej buy dem, loxo mënu koo taxawal. Fan ngeen mësee gis ci àdduna géej bu loxo di arrêté? Amul fenn ci àdduna bi. Ay waxi kese rek moo leen dese. Amuñu benn xalaat, amuñu benn xam-xam, amuñu benn idée bu mën a changer Sénégal. Dañoo tële. Donc il faut les comprendre. Ñu ngi li Américain di wax on the last leg, maanaam seen tànk bu mujj la ñuy taxawee. Donc lépp lu ñu mën a def rek tey mooy jéem a xool li Pastef di liggéey ak li Sénégalais yu baax yi di liggéey, ñu jéem koo nasaxal, te du jàll. Parce que xoolal tey li xew ci réseaux sociaux yi, attaque bi ñu def tey Pastef. Xoolal li xew ci réseaux sociaux yi, ñëpp a jóg dal seen kaw. Surtout encore may saluer waat suñu jigéenu Lion yooyu, elles sont extraordinaires. Ma ne la man ama personne, xam naa nag ñu bari duñu xam lii ci ñun, mais ñun tamit dañuy jël suñu temps di xool patriotes yi ci réseaux sociaux yi, di leen déglu, di leen bàyyi xel bu baax. Mais Khadija Mahécor Diouf, c'est un exemple pour moi. Bu ma leen ne élection jot ne, li ñu ko gën a fàttali mooy vidéo bi ma mujjee déglu, bi muy woo patriotes yëpp pour ñu dem voter. Vidéo boobu mënuma koo déglu benn yoon, mën naa koo déglu 50 fois te duma ci doyal. Tey ñu mel ni suñu sœurs yi, ñoom Fatou Cissé Goudiaby, loolu mooy déjà Pastef. Loolu moo lay won classe su Pastef. Jigéen ñaa ngi liggéey, góor ñaa ngi liggéey, mag ñaa ngi liggéey, ndaw ñaa ngi liggéey. Kenn ràññeewul kenn, kenn maanaam kenn xatalul kenn, te kenn siisul ci Pastef. Loolu la yeneen parti politique yi tàmmul, loolu lañ mës a gis, moo leen jaaxal. Donc tey li ñuy yuuxu nii, comprendre leen ko, ay nit yu jaaxle lañu rek. Donc balaa may gën a guddal wax ji moom, defe naa rek bu dee conclusion rek, Pastef moom gàcce ngalaama rek lañ ko mën a wax.
Waaw, Tunkara, baal ma de, dagguma la de. Ba Xam naa patriote yu bari sax.
Non, vas-y, vas-y.
Du ma ne ñëpp, ñu bari dinañ ne jotaayu patriote yi ñu fiy waxtaane Assane Diouf mi nga xam génnoon na peut-être am lu mu wax ci le président Ousmane Sonko lu tegul fenn. Ma rappelé rek benn affaire, grand Ousmane Tounkara.
Ñëwal ci question boobu tamit dinaa ko tontu.
Moom laa la bëgg a tontu sax, juste rappeler balaa nga tontu ne Pastef ci ay principe la tegu, mooy principe yoo xamante dafay dëgg. Macky Sall tey bu ñu ko tegoon loo xam dëgg sax, je pense que patriote war nañ dem mën a war ko mën a xeex. Ñun dañu judd ñu teg injustice, ñu màgg ñu teg injustice, ñun dañu dem ba mànd ci injustice. Moo tax bu ñu gisee injustice nañ ko xeex ak ci lu muy mën a nekk. Assane Diouf juum na wala juumul, Sénégalais yi ñoom ñuy juger ak temps bi. Donc loolu rek, grand. Tey Assane Diouf am nu patriote yi meloon ak moom ba mu nekk ci ay jafe ñu ànd ak moom ba mu génn nekk Sénégal, am nu mu def leen teg suñu parti bi, am sax lu mu wax ba ne Ousmane Sonko du ma sa nekk, c'est-à-dire am lu mu wax ba patriote jàppale ko. Tey ci jotaayu patriote Ñu ciy waxtaane pour sa libération, ban jàngat nga ciy am, ban en fait lan la lay inspiré en fait?
Gis nga, dinaa la wax dara lu extraordinaire, te defe naa yéen ñu bari ñi may seetaan, seetaan nga loolu, parce que am na loo wax léegi lu am solo. Injustice kuñ ko mën a teg ci Sénégal, ñun dañuy génn ñu défendre ko à tout prix. Gis nga Assane Diouf, keroog bi mu génnee wax ci Ousmane Sonko, li Fatou Cissé Goudiaby wax sax, defe naa comprendre leen ko bi mu nee Ousmane Tounkara dafa bëgg Ousmane Sonko. Assane Diouf bi mu waxee ci Ousmane Sonko, j'ai pas dormi la nuit, te mënuma woon xaar pour jot ko, pour yëgal ko ko. Te bi ma ko yëgalee ba pare, ñëw naa ci kaw toile bi ñaawlu ko, parce que tout simplement du c'est pas naana sax mbir bi dama ko jëlee woon personnel. Gis nga Issa, sénégalais na am lu ñu comprendre, te yow defe naa comprendre nga ko. Est-ce que gis nga man xeexu Assane Diouf ni ma ci meloon? Dama daan xeexal Assane Diouf suba, midi, ngoon. Mais gis nga bi Assane Diouf laalee Ousmane Sonko ba léegi, mettitu xol boobu ma dal ci Assane Diouf, su ma ko baalul woon, wallahi demoon naa ba jël décision ne man ak Assane Diouf de, boo moytul suñu problème li koy indi rompre bi, affaire Ousmane Sonko moo koy indi, parce que Ousmane Sonko est un patriote. Xam nga man bañuma sax nit ŋaññ doomu aadama, mais nga teg ko ci ay firnde.
Soppe Serigne Babacar la.
Borom VIP people moo bëgg Serigne Saliou, bëgg naa ku bëgg ay mbokkam.